RTV Dakar, yéen ñi abonné gul, abonné leen gaaw, bu leen fàtte bës cloche notification bi, ndax mooy tax ngeen di jot sunuy vidéo. Jaa ngeen jëf.
Dafa mel ni bés bi dañ ko jagleel Serigne Babacar Sy. Ma wax ko ni ko nu ngi taxaw ci buntam di sàkku ci xéewalam yi mu jang ci sunu xar-xari soxla, na ko jange kemtalaayu tabeem te bañ ko jange suñu soxla, suñu kemtalaayu soxla, ndax tabeem mooy yaatu, waaye nun xamunu na soxla di yaatu. Kon nag nu nga ca buntam di xaar. Ma ni waaw, buntam du dul muccuwaay ci sunuy bakkan, naka la nuy gërëme nekkuk sunu bakkan? Mënul nekk. Bala noo gërëm sunu bakkan rekk mu yëg ni buntam mooy suñu muccuwaay. Ma ni ko yi dund di joxe yëpp, doo ci laaj fu ma war a jëm, mu ni jëmal ci moom, ànd ak mébét ya te ànd ak pas-pas ya, ndax moo ko moom. Nee na dinaa di yëg ak dal ci ruuxu njaboot yi. Bu fekkoon ni ruuxam jaxasoowul ak seen ruux, dal googu du mën a am. Ma ni moo tax maa ngi laaj fekk ëllëg, wax ma ban réew moo ko dul yónnee si ay doomam. Réew yëpp daañu ko yónnee si seen doom. Ma ni ko ndax yow góor gu tedd gi leen, ñun daal dañu gis ni sa jëmm du yokkat ci defal nu. Sa jëmm du yokkat mukk ci defal nu, doonte léeg-léeg garab yi yokkat ba duñu joxe garab yi. Ma nit gis naa ni ku fonk tëral yoon nga, wante mësul dindi ci yow ñeewantu xam nooy négocier ba yar du dal. Waaw, ba yar du dal. Ma nit gis naa ni ci say jikko am na ci lu tax al anasiru al arbaa raw buum takk ci seen loos Ommatu jëm si ci yow. Al anasirul arbaa mooy ndox ak suuf ak jaww ak safara. Am nañu kàttanu def, am nañu kàttanu dindi. Yooyu ñeent Yàlla leen ko may. Waaye bañ la xamee léegi duñu def, duñu dindi, te diisoowuñu ak yow. Kon nag gis naa ni yaay prince su dëgg, dëgg bu dee am prince, yaay prince su dëgg, yaay prince su dëggu, yaay prince su dëgg, yaay prince su dëggu. Ndax dëgg bu àndul ak dëggu jaru ko. Waaw. Te yaay prince su matal wëllëre sa njaboot. Mu dem ca ba ki weex nangu na ko ci yow, ki ñuul nangu na ko ci yow. Moo tax nu ngi jottalikoo jëm ci yow li asamaan indi bu yàggul. Ñu ngi jottalikoo jëm ci yow li asamaan indi bu yàggul, te àndandoo caag bëddeewam ya nga xam ni bu fekkee nawet neex. Waaw. Fa tabarakallahu, mu mel na dégg na ko. Léegi nag tudd nañ fi sunu kilifay diine, yal na nu Yàlla bàyyeek ñoom. Tudd nañ fi sunu président de la République, yal na nu Yàlla bàyyeek moom. Tudd nañ fi sunu bokki daara, daara tubaab ak daara alquran, yal na nu Yàlla bàyyi ak ñoom. Fa tabarakallahu, Serigne Abdoul Aziz Dabakh waxtaan na ak njabootam, yal na leen ko Yàlla dégguloo. Njaboot yi lay yi nañu ci seen kanamu waajur di seen kilifa Abdoul Aziz Dabakh, yal na ko Yàlla woyofal. Fa tabarakallahu, da ngeen di ndénkaane ci man, da ngeen di ndénkaane ci man, ndax Serigne Babacar Sy dafa fonk Serigne Abdoul Aziz Dabakh ba dénk ma ko. Soxna Astu Kan itam fonk ko ba dénk ma ko. Fa tabarakallahu, ngeen di njaboot, ma jël leen dénk ko. Mu mel na kon nag dégguma fi baatu safaan. Waaw. Fa tabarakallahu, yéena dëggu, yal na yàgg. Ndax am na loo xam ni ku dëgguwul du ko mën a wax, du ko mën a wax ci biir néeg, waxuma la ci mbooloo. Waaw, te yéen nag wax dëgg Yàlla, lii ngeen fi wax ku dëgguwul mënu ko. Waaw.
Kilifa bu dëgguwul mënu ko, njaboot bu dëgguwul mënu ko. Kon nag yal na jëm kanam. Ci néegu Alxaaji Njaase laa waxtaan ak moom programme mu kër gi pour ren, te li ma ko ci wax du ko jàdd. Waaw, sañu ko. Li nu war a def ren wax naa ko ko. Xam nga fu ma ko ko waxe? Ci néeg Alaaji Njaase. Waaw, te xam naa ni du ko jàdd te du ngeen ko jàdd. Li may waxtaan ak moom nag, li ci kër gi moom xam na ko, li ci président de la République moom xam na ko. Wax naa ko ni ko nanu ko jàppale, bu dee juboo nanu ko jàppale te taxaw ci kanamam, taxaw ci gannaawam, taxaw ci côtéem. Bu nu ko jiitu nag, kilifa kenn du ko jiitu. Waaw, ma ne ko waaye fu mu joxoñ rek nanu fa jaar. Waaw, ma ni ko bu nu ko xatal ci dara, bu ñu daladil xelam ci dara, ndax itam ngeen baal ma, wax bi sax du teggin, waaye sama benn baay bu diine bu am xam-xam danañ waxtaan bërki démb ci benn mbokk, mu ni ma mere sa jabar. Ma ne ko mu ni ma ku mu jaral dagg sa sullu yàqu nga. Waaw. Tabarkalla, tabarkalla, loolu mooy dëgg. Waaw, ba tax na ñun xatunu, xatunu de. Ku mu am xeeb nanu, ku mu am xeeb nanu, xatunu de, ku mu am xeeb nanu. Waaye itam li nu jëkk a xam mooy Yàlla ko fi teg, loolu la nu.
RTV Dakar, yéen ñi aboné gul, abonné leen gaaw, bu leen fàtte bës cloche notification bi, ndax mooy tax ngeen di jot sunuy vidéo. Jaa ngeen jëf.